أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق أمشاج النسم ومولج الأنوار في الظلم ومخرج الموجود من العدم والسابق الأزلية بالقدم والجواد على الخلق بسوابغ النعم والعواد عليهم بالفضل والكرم الذي لا يعجزه كثرة الإنفاق ولا يمسك خشية الإملاق ولا ينقصه إدرار الأرزاق ولا يدرك بأناسي الأحداق ولا يوصف بمضامة ولا افتراق. أحمده على جزيل إحسانه وأعوذ به من حلول خذلانه وأستهديه بنور برهانه وأؤمن به حق إيمانه. وبعد، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi tedd yi, mbokk yu baax yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi ak waa këram sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyoo yéen ñëpp ku ci ne ci tuuram ak santam, rawatina sama papa mi nga xam ne moom laay nekk di sekkal wax bi depuis fan yi yëpp passé. Maa ngi lay nuyoo bu baax, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la masawu coono, di la baalu ak di la baal. Xam naa ne tey dama ñëwaat rek ñu fas yéene continuer waxtaan bi nga xam ne moom nga dal di waxaat ni, parce que gis naa ne andi woo lenn loo xamante ne lu bees la papa. Li ma jot a jàll, li ma jot a wax rek moom nga répété waat. Te al mafruud lii nga xamante ne moo war mooy lii ma andi nga ñëw dal di weddi ko, nga ne ko lii ak lii moo koy weddi, mais yow da nga ñëw gën maa jàppale ci saxal mbir mi. Te ci biir wax nee nga ma man damay fen, damay def lii ak lii wala leneen ak leneen. Dama xamul fen mooy maanaam nga dal di jël say ay adilla yépp ci téere sunnit yi nga dal di la ko, ma dal di la ko andil, nga ne ma loolu ay fen la papa. Loolu xam naa ne bu nekkoon sa diggante say doom nga nekk da nga koy rus a wax, te man jàpp naa ne mag nga ma papa. Loolu dama lay ñaan rek nga bañ ci dellu si waat parce que rafetul suñu diggante. Waaye nag man duma ko jàpp, duma la ko jàppal incha allah. Loolu bu jàllee, kon que xam-xam moo tax ñuy waxtaan, tax ndaxte xam-xam puso la, mag dina ko for, xale dina ko for. Yow daal di nga andi tey ñaar rek nga andi lu bees, ñaar kese nga fi andi lu bees, lu des yëpp dajji woon naa ko ci sama beneen audio bi njëkk bi. Ñaar yi nga andi yu bees yi mooy ñaari aaya yi nga xamante ne moom nga wax ni ko yooyu moo dal di nef na sax mutaa, te yooyu wérul, dinaa ko dajjiwaat comme ni ma dajjee woon aaya bi nga njëkkoon andi ci suuratul mu'minuuna. Ma dajji ko nga bañ ci dellu soit bi tamit dinaa ko dajjewaat noonu, jàppale la nag insha allah ba nga mun a comprendre lii nga xamante ne mooy xaqiqa, maanaam muy dëgg bi insha allah. Aaya bi nga njëkk andi moom mooy aaya bi ñuy wax ni bu nekk ci suuratul nisaa yi aaya 24, muxsinina gayra musaafihin. Aaya bii nii nga bugg a wax ne moom moo dal di def nasax muta, te ñu jëlee ko ci Ibnu Abbas. Loolu wérul papa, parce que moom Ibnu Abbas, Sayyiduna Abdullah Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu, moom xamee nañ ko ci wax ay fatwa. Boo xoolee ci taarixam xamee nañ ko ci fatwa, di def fatwa ci ay wàllu muta ba bés bi nga xamante ne moom mooy mujjantal ci dundam yi ba muy génn àdduna, xamee nañ ko loolu. Ba tax na am na ay woykat ñoo xamante ne ñu bari ak ay borom xam-xam dañ doon woy di wax ci fitya kii nga xamante ne moom la doon def, ci fatwa yu mu doon def moom Ibnu Abbas. Woy yooyu bari na trop. Boo demee ci tafsirul Qurtubi, saa su ne ma wax la dalil mais xaw ma noo koy xoolee. Boo demee ci tafsirul Qurtubi, moom moo ngi jëlee ci benn woykat bu dal di ne: qad qultu lilcheikhi lamma taala majlisu ya saahi hal laka fi futya bni abbasi fi baddatin raxsati al atrafi naimatin takunu maswaaka hatta marji annaasi. Woykat bi moo ngi wax ni fii que moom Ibnu Abbas ba bés yi nga xamante ne mujj na di génn àdduna, moom xamee nañ ko ci fatwa wàllu muta, maanaam muta ni ko yonente bi daganalee, Yàlla daganal ko, noonu la ko Sayyiduna Abdullah Ibnu Abbas di xibrul umma moom it noonu la ko daganalee. Donc bu ñu xoolee tamit yeneen xabaar, yeneen ahadis yu ñu dal di riwaaya ci Ibnu Abbas di wax ni que bu nekkuloon mu Sayyiduna Omar lu mu tere mutaa.
Kenn du def zina lu dul ku texe di. Yooyu yëpp dafay dal di weddi que li ngeen di wax ni aaya bi moom moo na sax mutaa, ñu dal di ko jëlee si Ibnu Abbas. Déedéet. Avec tout ça, papa, yow xam nga ne bu baax, bu nekkee xam nga usul, xabarul waaxidi du dagan mu dal di na sax alquran, ndaxte mboolem sunnit yi, mboolem jullit ñi dañoo d'accord ne que alquran xabarul waaxidi du ko dal di def na sax. Borom xam-xam yi ak muhaqiqiina yi ci borom xam-xam yi, suñu mbokk yi ahlu sunna, ñoom ñëpp dañoo gis ne que xabarul waaxidi du nasax alquran. Loolu da nga ko war a réviser bu baax, papa. Donc yow naka ngay mën a ñëwee fii di wax ne ayatul mutaa bi nga xamante ne moom la Yàlla daganal, nga ne ko muhsinina xayra musaafihin, aaya boobu moom moo ko dal di nasax? Te parce que lii da nga ko jëlee ci benn xabar ci Ibnu Abbas, parce que Ibnu Abbas moom ngeen jëlee xabar boo xamante ne wérul ci moom, te loolu dinaa ko layal bu ci kaname. Xel tamit manul nangu que aaya bi moom moo nasax ayatul mutaa, parce que lan? Ayatul mutaa kañ la ko Yàlla tudd? Si même aaya boobu la de 24 kii nii si aaya boobu, mais Yàlla moo ngi koy tudd, Yàlla moo ngi tudd ayatul mutaa gannaaw bi nga xamante ne tudd na mboolem li nga xamante ne dafa araam si soxna yi nga xamante ne waruñu leen takk. Gannaaw loolu Yàlla daganal li nga xamante ne moo nekk ci kanam. Donc Yàlla dal di wax ci kanam famastamta'tum bihi minhunna. Donc bu fekk jubluwaay bi fii lan la? Mooy cela veut dire boo leen amee seeni yaani seeni alal ngeen soxla si jigéen yooyu si sëy muta, mun ngeen sëy ànd ak ñoom. Loolu du dugg si sifaax, dafay dal di dugg si ihsaan. Donc loolu bokkul si zina. Et pourtant bu nekkee jàng nga usul tuuti, dañ lay naan chartu shay'i wa qayduhu la yakunu naasixan li mashrutihi wal muqayyadu bihi bal yakunu min muqaddimati wujudihi. Donc lii nga xam ne dafa jot a jàll ci Yàlla lu mu génnee si soxna yi nga xamante ne waruñu leen takk, yooyu yëpp muqaddimatun li wujudi ma baadahu, yooyu yëpp dafay dal di préparel di daganal lii nga xamante ne moom moo jiitu ci, moom moo ñëw ci kanam, comme famastamtaatum bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna. Donc da'wa bi ngeen di wax ne muhsinina gayr musafihina moom mooy dal di nasax kii bi famastamtaatum bihi minhunna, loolu tamit papa werul. Ñu dem si ñaareel aaya bi nga xam ni moom nga dal di waxaat ni ko moom mooy nasax ayatul muta. Aaya yi nag bëri nañu trop, bëri nañu trop. Man mun naa la jox yeneen aaya yi sax, mais dama lay may sa sens parce que lii moom moo lay neex, te yooyu yëpp am nañ lu koy dajji. Papa, deuxième aaya bi nga andi tey te mooy ñaar yi rek mooy lu bees, li si des yëpp beesu si. Yow dangaa ne ayatul miraas yi dal dina def nasax ayatu almutaati, parce que yéen da ngeen def ci seeni xel que ayatul mutaa, maanaam ziwaajul mutaa, amul wiraasa, maanaam amul lu ñuy naan donn donante. Papa, li ma lay xamal fii, bu nekkee bëgg nga koo xam, nga dal di ñëw si aimmatul imamiya, maanaam si madrasatu ahlul bayti al imamiya, masala bi dañ ci ute, maanaam masala donante si xilaaf kii nii si ziwaajul mutaa dañ cee ute. Ute nañ ci ñetti wax. Am ñu ne ñoom ñaar, muy maanaam ñaar ñi nga xamante ne dañoo takkante sëyu muta, dinañu donalante comme ni nga xamante ne ñi takkante sëyu daa im nu ñuy donalante. Ñooñ ñooy ñu njëkk ñi. Ñaareel ñi ñu dal di wax ni ñu ne dinañu donalante bu fekkente ne def nañu charte bu ñu doon takk sëy bi, maanaam bu ñu doon takk sëy muta bi ñu def charte que dinañ donalante, dinañu donalante ci charte boobu. Ñetteel ñi ñu wax ni duñu donalante donte def nañu charte. Léegi nag bu ñu xoolee ñaari parti yi mujj, mooy maanaam ñi wax ni dinañu donalante fekk dafay ànd ak charte, ak ñi nga wax, ak ñi wax ne amul donalante donte am na charte. Loolu lu koy génnee ay dalil xaas moo koy génne, ay tettal yoo xamante ne xaas la, xusuusi la pour ñoom. Loolu bu ñu defee seen istinbaat ci gannaaw loolu lañ ko dal di génne. Et pourtant ñi njëkk a wax ñoom nee nañu donalante am na foofu. Donc boo nee amul donalante, da nga xamul lu mazhab imaam yi di wax. Avec tout ça, bu ñu xoolee mazhabu ahlu sunna, mazhabu ahlu sunna Ñoom ñépp dañoo dal di daganal ni wax ni que nit ki, maanaam jullit ku góor ki, mun na takk kaafira kitaabiya, maanaam benn chrétien, jigéen boo am chrétien la, mun nga koo takk bil aqdi daim, mun nga koo takk takk boo xamante ne bu mooy bu éternel bi, mooy bi ngeen xam yéen ñëpp, fekk nekkul mutaa bi, mun nga ko takk, mais avec ça seen diggante ñoom ñaar du am irs. Loolu ñoom ñëpp wax nañ loolu, ñoom ahlu sunna, seen diggante, maanaam ki nga xamante ne ku góor ki jullit la dal di takk chrétien, seen diggante ñoom ñaar du am irs, kenn du donu keneen ki. Léegi nag lu tax ñu ne kenn du donu keneen ki et pourtant ñoom ñaar dañoo takk sëy bi nga xamante ne sëy daa'im la, sëy bi ñu xam la? Parce que dafa am dalil boo xamante ne xusuusi bu dal di ñëw génnee ñaar ñooñu ci umumul irsi, maanaam bokkat boolewulu leen ci irs bi. Dalil boobu lan la? Ñu ne loolu mooy li nga xamante ne jëlee nañ ko ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ahlu sunna mooy yonente bi dafa ne laa yatawaarasu ahlul millatayn, maanaam borom ñaari xeet yi duñu defalante wiraasa, maanaam duñu donante. Mooy kan? Ki nekk ci l'islam ak ki nekk ci chrétien wala beneen kii nga xamante ne kitaab yi la. Donc jullit yépp tamit mbooloo nañu dal di déppoo, muy chiite muy sunnite, que bu ki nga xamante ne dafa rey diggante ñaar ñuy sëy, ku muy ku góor ki wala ku jigéen ki, ki rey ci yéen ñoom ñaar keneen ki, kooku du donn keneen ki. Maanaam ku góor ki bu rayee ku jigéen ki amatul droit donn ko, ku jigéen ki bu rayee ku góor ki naka noonu amatul droit donn ko. Loolu ñëpp a ci déppoo nag ci jullit yépp. Donc ci kaw lii nii li ngeen di defee istidlaal ci ayatul miras bii di wax lakum nisfu ma taraka azwajukum, ngeen di naan loolu moom moo dal dina sax muta, loolu tamit wérul. Borom xam-xam yi duñ ko nangu, intellectuel yi duñ ko nangu, scientifique yi duñ ko nangu, te boo demee di nga gis ne borom xam-xam yépp weddi nañu loolu. Donc loolu tamit wérul. Aywa, tayyib, ñu ñëwaat ci sam papa ju baax ji. Nee na Seydina Abdullah Ibnu Abbas avant moo génn àdduna dal dina wax ni que muta dafa araam, gannaaw bu mu waxoon ne dafa dagan. Léegi loolu mu waxaat, mu tegaat si ni sam papa tegaat si ni que muta amul idda. Loolu yëpp dinaa ko weddi. Li weddi nag muta amul idda, moom Seydina Abdullah Ibn Abbas si boppam moom moo ñuy weddi loolu. Maanaam muta am na idda, waaye Seydina Abdullah Ibn Abbas moo koy weddi. Paa bi nee na muta amul idda, Seydina Abdullah Ibn Abbas nee na am na, dinaa leen ko andil ca kanam. Lii nga xamante ne moom la paa bi nekk, Seydina Abdullah Ibn Abbas dal dina dellu wax ni avant moo génn àdduna wax ni que muta lu araam la. Loolu sax du wax sama papa, loolu waxu ñu bëri la ci sunnit yi, parce que ñoo ngi koy jëlee ci Ash-Sha'bi. Ash-Sha'bi moom moo dal di wax ni haddathani bad'ata ashara nafaran, nee na lu toll ni ci 10 personnes dal dinañ ma nettali min ashaabi Ibni Abbasin, ñu doon ànd ak Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas. Gars yi déglu leen bu baax, bada'ata ashara nafaran, tuddul tuur yi, dafa ne rek lu toll ni 10 personnes, tuddul tuur yi, ñu bokkoon ñu doon àndal ak Seydina Abdullah Ibn Abbas, annahu naka moom Seydina Abdullah Ibn Abbas ma xaraja min addunya hatta rajaa an qawlihi, ko moom Seydina Abdullah Ibn Abbas avant moo génn àdduna dafa dal di waxaat ni ko muta bi mu waxoon ne daa dagan, dafa dal di waxaat ne daa aram. Mbokk yi, lii nii du dëgg, wérul, parce que sànq rek maa ngi leen di naan moom Seydina Abdullah Ibn Abbas borom xam-xam yépp daal dinañu wax ne ku siiwoon la ci joxe ay fitwa, ay fatwa ci kii ci muta, ba dal dina tax sax borom xam-xam yu bari bind ci moom ay téere ci wàllu boobu. Am ñeneen ci ay woykat, ay poésie ñoo xam ne def nañ ci ay seeni poésie yu bëree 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 bëri, ba tax na sànq tuddal naa leen ci ñaari bayit yoo xam ne jaratul ma ko si ma siy dellu. Et pourtant riwaaya bi nga xamante ne moom la ñu jëlee ci Sha'bi, riwaaya mursala la, waxul, amul sanad, riwaaya bi amul sanad. Et en même temps riwaaya bi amul sanad, mais en même temps ñi nga xam ne dafa leen ne badaata ashara nafaran, ñooñu xamuñu leen, tuddul seeni tur, ñooñu dañuy réere. Donc ñooñu mënuñoo jàppandu ci seeni wax en tant que xamuñu leen. Donc loolu wérul. Te bu ñu demee tamit ci tafsirul Kashaf bu Zamakhshari def, mu dal di jëlee ci Ibnu Abbas, Moom Sayyidina Abdullah Ibn Abbas dal di wax ne anna ayata fama stamta'tum bihi fa aatuhunna fa mastamta'tum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna farida. Mu dal di wax ne ayatul muta bi muhkama la, maanaam aaya bu Yàlla atte la ba pare. Loolu lu muy firi, yaani lam tunsax. Moom Sayyidina Abdullah Ibn Abbas moo ne aaya bi ci tafsirul Kashaf, papa mun ngaa dem xoolaat. Moom Sayyidina Abdullah Ibn Abbas boppam moo ne muhkama la, maanaam aaya bu nekk muhkama mooy bu ñu deful nasax. Te moom Sayyidina Abdullah Ibn Abbas, comme nu ma leen ko waxee woon démb, moom ni mu doon jàngee aaya bi, donte firi la comme paa bi nu mu ko waxee, macha Allah, jazakallahu xayran, moom ni mu ko doon jàngee nii la: fa mastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma. Noonu la ko doon jàngee. Donc lii dafay dal di wane ne que moom Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas musul dellu di waxaat ne que nu mu tuddati, que muta dafa haram. Te boo demee ci Nihayatul Asiriya, ci kitaabul Harawi, di nga fekk baat bu mel nii foofu tamit. Te moom Abdullah Ibnu Abbas am na beneen xadis bu mu soloo, mu dal di ni ma kaanat al muta illa rahmatan rahima Allahu biha ummata Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na muta Yàlla daganulu ko lu dul yërmande bi nga xam ne moom la Yàlla suñu borom dal di yërmee xeetu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu dal di wax ni lawla nahyuhu anha, yaani Umar, ma maxtaaja ila zina illa shaqi. Mu ne bu dul woon Sayyiduna Umar lu mu dal di tere, dal di araamal muta. Donc Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu moom moo araamal muta. Moom Ibnu Abbas di nettali mu ne bu dul woon tere bi nga xamante ne moom la Sayyiduna Umar tere muta, dal di ko araamal, kenn du njaalooti ku dul koo xamante ne lu dul ñu tuuti ñoo xamante ne ñu texe di lañ. Bu ñu demee tamit ci Saxiixu Muslim, mu dal di jëlee ci Abdullah Ibnu Zubair, mu dal di wax ne bis Abdullah Ibnu Zubair dal dina taxaw Makka, dal di woote, mu ne inna unaasan, hadis bi moom ci Saxiixu Muslim mbokk yi, mu dal di wax ni inna unaasan a'ma Allahu qulubahum kama a'ma absaarahum yuftuuna bil mut'a. Moom Abdullah Ibnu Zubair mu dal di wax ni yéen waa Makka, fii kat am na ay nit yoo xam ne Yàlla suñu borom dafa gummaloo seeni xol, maanaam amatuñu basira comme ni mu gummaloo seeni bët. Xam nga Seydina Abdullah Ibn Abbas lay gaaruwaale fii, parce que Seydina Abdullah Ibn Abbas si mujjantel ayaatam moom dafa nekkoon koo xamante kafiif la, maanaam daa demoon ba gumma, bët yi gisatul. Mu ne ñooñu yuftuuna bil mutaa, ñooñu dañuy nekk di daganal, di wax ne mutaa lu dagan la. Gannaaw loolu moom Muslim dal di ne yuradu bi rajulin, ñu dal di ko andil, ñu dal di andil Abdullah bin Zubair benn góor, waxagul tuur góor ki, mais si kanam dinaa leen wax tuuru góor ki. Mu wax ni fa naadaahu, ku góor kooku ñu ko andil dal di ko woo, fa qaala, mu dal di ko ne innaka la julfun jaaf, ay yaa wow xol, fala amri, mu ne maa ngi wàcce Yàlla. Ku góor ki dal di tontu Abdullah bin Zubair, mu dal di wax ni fala amri, maa ngi wàcce Yàlla, laqad kaanat al mut'atu tuf'alu ala ahdi imaami almuttaqin. Mu ne maa ngi wàcce Yàlla ko mut'a ma seede naa ko dañ ko doon jëfee si époque yonente Yàlla Muhammad, imaamul muttaqin, yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la si jublu, ndax moom mooy imaamul muttaqina. Fa qaala lahu Ibnu Zubair, après Ibnu Zubair lan la ko tontu? Mu dal di ko ne fa jarrib bi nafsik fa wallahi la in fa'altaha la arjumannaka bi ahjarik. Allah, yow kii gumma la, loo koy waxee ni? Moom Ibnu Zubair dal di ko ne fa jarrib bi nafsika, yow paa mi di nettali loolu, yow utiliser loolu, yow def ko rek nga xool, wallahi boo ko defee, Abdullah ibn Zubair ne ko wallahi boo ko defee dinaa la sànni xeer ba nga dee. Léegi nag yuradu bi rajulin, wax boobu Muslim andi ci téeram bi, kooku kan la? Xam nga góor boobu xamuñu ko. Nawawi, boo leen demee ci Sarxu Nawawi, moom nee na yuradu bi rajulin yani yuradu bi Ibni Abbas, maanaam Ibnu Abbas lañ ko andiloon. Donc ci lii dañuy comprendre ne que masala mut'a dafa am benn taassub bu ci dugg, taassub dugg na ci, taassub boobu nag moom moo dal di continuer ba bés ba tey fu ñu nekk nii tey. Te bu ñu demee tamit ci tafsiru Faxru Razi, jëlee na mu dal di wax ne qaala Imaara sa'altu ibna Abbasin an il mut'a afifaahun hiya am nikaax. Mu ne Imaara nee na laajte na Ibnu Abbas di Sayyiduna Abdullah Ibnu Abbas xibrul umma, mu ne mut'a yëfu kaccoor la wala sëy la bu Yàlla daganal?
Après kii dal di ko tontu, Seydina Abdullah Ibn Abbas ne ko la sifaaha wala nikah, du yëfu kaccoor, waaye tamit du sëy boobu nga xam. Qultu, mu dal di ko ne fama hiya idan, donc lan la war a doon muta, lu muy doon rek? Moom Seydina Abdullah Ibn Abbas dal di ko ne mutaatun kama qala Allah taala, mutaa la comme ni ko Yàlla waxee. Qultu, ku doon laajte di Imaara dal di ko wax ne hal laha idda, est-ce que mutaa am na idda? Seydina Abdullah Ibn Abbas wax ni qaala naam, mu ne ko wax hankañ am na idda. Donc papa, yow mii sànq ne woon que idda amul ci zawaajul muta, Seydina Abdullah Ibn Abbas nee na am na idda. Kon papa, yow fi ngay xoolee mbir yi dama xamul fan la. Na am id laha idda, mu ne wa hankañ muta am na idda. Qultu, après si lii nii boo leen xoolee Seydina Abdullah Ibn Abbas fu muy waxee ne laysa ni wala nikaahan, li mu su jublu moom mooy an nikaahu daaim, nikaahu daaim bi la si dal di jublu. Et pourtant fatwa Ibnu Abbas nekkul loo xamante ne même bu nekkee moom Seydina Abdullah Ibnu Abbas dal dina araamal muta, même bu nekkee moo ko araamal, supposons loolu am na te amul, mais moom nekkul royukaay bi nga xamante ne moom la ñu war a roy ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu Yàlla daganal, yonente bi daganal ba mu génn àdduna te araamalu ko, du keneen mooy ñëw ci ginnaawam di araamal loolu, ñuy naan ko konk araamal na ko dañ fi topp. Déedéet, xalaalu Muhammadin xalaalun ila yawmi alqiyama wa xaraamuhu xaraamun ila yawmi alqiyama. Li yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di daganal dafay dagal ba bés penc, li mu araamal dafay dal di araam ba bés penc, kenn mënu si yokk virgule. Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee rek, paa bi tey indiwul dara loo xamante ne lu bees la. Waaw, li bees li tontu naa ko si mooy ñaari aaya yooyu ak subaxa boobu nga xamante ne moom la andi si Abdullah Ibn Abbas, ni ko Abdullah Ibn Abbas avant moo génn àdduna araamal na muta. Yooyu yëpp weddi naa ko, dajji naa ko. Waaye dafa dal di waxaat xadis yi nga xam ne moom la doon répété, te yooyu tontu naa ko si sama audio yu mujj yi. Waaye garaawul, dinaa ko si dellul insha Allah, fa fi tikraari faida. Ah, moom nee na que Ibnu Kasir moo ne que ayatul muta dafa dal di wàcc ci ziwaajul muta, waaye walakin al jumhur bi xilaafi dalik. Waaye nag nit ñi ñoo dal di utee loolu. Yan nit ñoo ñu utee ak loolu? Ñoom ñoo xam, parce que alquranul karim bu waxee lii moo am, lii moo am. Ñeneen nag ñu wute ak loolu, ñoom ñoo xam lu tax ñu wute ak loolu. Donc Ibnu Kasir ci boppam saxal na ne que ayatul muta, muta la dal di wàcc. Te boo demee di nga gis ni Abdullah Ibn Abbas riwaaya si moom, tudd naa ko sànq ko, moom nee na ayatul muta muhkama. Buñ ne ayatul muta muhkama, yaani lam tun sax, maanaam ayatul muta kenn defu koo na sax, looloo tax mu nekk muhkama. Mu dal di wax ne moom paa bi mu dal di ne wal umdatu ma sabata fi saxiixayn, maanaam ñoom seen jàppanduwaay mooy lii nga xam ne moo sax si ñaari saxiix yi, mooy maanaam saxiixul Buxaari ak Muslim, surtout saxiixu Muslim. Dinaa ñëw ak yéen yooyu si leeral. Mu dal di ne jëlee nañ si imaam Ali salaamullahi alayhi que imaam Ali nee na naha nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an nikaahi almut'ati wa an luhumi alxumri al ahliyati yawma Xaybar. Mu ne ko yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo dal di tere ziwaajul mut'ati depuis bésu Xaybar, depuis année bi nga xam ne moom mooy Xaybar, bu ñu defee xaswatu Xaybar. Léegi papa, tontu woon naa la lii sax sama première audio bi, mais papa, supposons hadis bii nii wér na, te hadis bi wéru parce que naa ko dajji léegi. Supposons papa hadis bi wér na, léegi lu tax gannaaw loolu ñu dal di gis Muawiyat ibn Abi Sufyan si fathu Makka mu dal di def mutaa si benn soxna? Xanaa bu nekkoon moom Muawiya xamal nañ ko ne mutaa xaraamal nañ ko depuis Xaybar, lu tax moom mu def ko? Léegi da ngaa bëgg a wax ne Muawiya moom dafa dal di def zina, waliyaazu billah. Xalifa bu mag la ci yéen de, c'est ahlu sunna. Pourquoi moom mu def mutaa après? Donc xam nga ne li ngeen di wax fale wérul. Donc il faut ngeen xam ne hadis yi ngeen bugg a wax ne moom moo araamal muta yooyu wérul. Léegi man dinaa leen andi yu ëpp solo si yi nga xamante ne moom la ñuy bëri si ahlu sunna di jàppandoo di wax ne moom moo dal di nasax wala araamal alquran si ay ahadis yoo xamante ne dañ koy dal di askane si yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muslim, maanaam sahihu Muslim, moom dal dina tudd hadis yooyu yépp si téeréem. Moom sahihu Muslim Dal dina nettali ci ñetti sahaaba hadis yooyu, ñetti sahaaba. Premier sahaaba bi di imam Ali ibn Abi Talib, mooy hadis bu ma leen tuddal léegi. Deuxième sahaaba bi di Salmatu ibnu al Akwa. Troisième sahaaba bi di Sabratu ibnu Ma'bad al Juhani. Ñu njëkkee ci imam Ali salaamullahi alayhi. Riwaaya bi nga xam ne moom la fay kii imam Muslim dal di riwaaya ci sayyiduna wa mawlana al imam amirul muminin Ali ibn Abi Talib alayhi salaam. Riwaaya bi dafa am tanaqud bu leer nañ. Lu tax? Parce que moom imam Ali salaamullahi alayhi moom moo njëkk a def naqdu Umar ibnul Xattaab gannaaw bi yonent bi moom Umar dal di tere muta. Imam Ali moom moo ko njëkk a def naqdu. Donc naka la moom imam Ali salaamullahi alayhi di dal di defee naqdu Umar ibnul Xattaab si lu mu tere muta, te moom imam Ali mu dal di wax ne yonent bi nee na tere na muta? Bu fekkente ne yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la tere woon na muta, moom moo tere muta, lu si yoonu Umar? Lu tax Umar di ñëw di waxaat ne ana wa ana uharrimuhuma? Donc da ngeen war a xam ne imam Ali salaamullahi alayhi du ŋaññi sayyiduna Umar si loo xamante ni defu ko. Donc lii benn. Te ñun ñëpp xam nañ ne am na ay hadis yu wér yu ñëw yu wax ni que imam Ali salaamullahi alayhi moom moo doon wax ni lawla anna Umar naha anil muta ma zana illa shaqi. Bu dul woon sayyiduna Umar moo tere woon muta, xaraamal ko, kenn du def muta lu dul koo xamante ne ku texe di la. Léegi moom imam Ali moo ngi naan sayyiduna Umar moo dal di tere muta. Boo xoolee hadis bi, ki ko tudd moom Tabari tudd na ko ci tafsiram, mu dal di jëlee ci Sha'ba, mu dal di ne sa'altul Hakam, laajte na Hakam an ayatil muta, mu dal di ko laaj ci muta mansuuxatun hiya, ndax ayatul muta dañ koo nasax? Qaala, mu dal di ko tontu laa, mu ne déedéet, ayatul muta nasaxuñu ko. Summa qaala al Hakam, gannaaw loolu Hakam dal di ko dollil, wa qaala Aliyun, xamal ne imam Ali waxaat na ni radiyallahu anhu, lawla anna Umara naha an il mutaati ma zana illa shaqi. Mu ne Umar waxaat na ni say imam Ali waxaat na ni que sayiduna Umar budul woon li mu tere woon wala li mu araamaloon muta, kenn du def zina lu dul koo xamante ni kuy texe di la. Te lafzu bi, même lafzu bi, boo leen demee si Faxru Razi, moom it même lafzu bi dal dina ko fa tudd, naka noonu as-Suyuti si téeram bi di ad-Durrul Mansour. Et pourtant Ibnu Abbas si boppam jëlee na si imam Ali li Ibnu Abbas, mbokk yi ma fàttali leen, taalibe la woon si taalibe imam Ali salaamullahi alayhi. Moom Ibnu Abbas jëlee na lu mel ni si imam Ali, mu dal di wax ne rahimallahu Umar, tuddal naa leen ko sànq, ma kaanat al mut'atu illa rahmatan min Allahi rahima biha ummata Muhammad. Moom Ibnu Abbas nee na Yàlla na Yàlla yërëm Umar, muta nekkul woon lu dul yërmaande si kaw xeetu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Mu dal di wax ne walawla nahyuhu la maxtaaja ila zina illa ashaqi. Mu ne bu nekkul woon tere bii nga xam ne moom la Sayyiduna Umar tere muta dal di ko araamal, kenn du soxla di dem di def njaalo lu dul koo xamante ne ku texe di la, lu dul ñu tuuti ñu néew. Donc hadis bi ñi ko solo, ñi ko dal di def riwaaya si Ibnu Abbas, ku mel ni Abu Bakr ni Razi al Jassas si téeréem boobu dal di tudd Ahkaamul Quran, ak Ibnu Rushd al Andalusi si téeréem boobu dal di tudd Bidayatul Mujtahid, ak Jalaluddin as-Suyuti mu dal di ko jëlee si ñaari xaafis yu mag di Abdurrazaq ak Ibnu Munzir, ñu dal di ko jëlee si Ata. Boo demee si téeréem boobu du tudd ad-Durrul Mansour. Donc bu ñu nekkee di xool ci sanad yi nga xamante ne moom lañ def sanad ci imam Ali, moom Muslim ci imam Ali sanadam bi dafa dal di dafa bëri, dafa bëri. Mais li gën a xamante ne maanaam li gën a tumaranke ci mbir bi mooy Muslim ñoom dañoo dal di def riwaaya bi, dal di ko askanale, teg ko sanad bi, ñu dal di ko teg ci doomu imam Ali yu teddi, ñu dal di ko ñëw andi ci Abdullah wal ak Hasan ak Muhammad ibn al-Hanafiya ak ci papam imam Ali. Et pourtant bokk na ci sanad yooyu ñuy wax ne maanaam xadis bi nga xamante moom la ñu ne imam Ali nee na yonente bi tere na kii bi, bokk na ci sanad bi kenn ku tudd Sufyan ibnu Uyayna. Wa ma adraka ma Sufyan ibnu Uyayna, ana kam moo leen xam la koy Sufyan ibnu Uyayna? Sufyan ibnu Uyayna moom dafa siiwoon ci tadlis, insaan mudallis, moom dafa doon def tadlis lu dul jeex. Boroom xam-xam yu mag loolu la ñu wax, bokk na ci boroom xam-xam yooyu wax loolu di Zahabi. Zahabi moom moo ne Wa kaana yudallis. Boo leen demee ci Mizaanul I'tidaal bu Zahabi, mu ne wa kaana yudallis. Kan kaana yudallis? Sufyaan bun Uyayna. Tadlis kat bu mag la woon. Donc xadis bi munul wér te munul nasax Alquranul Karim. Donc ma ñëwaat ci beneen xadis bi nga xamante ne moom lañ jëlee ci beneen sahaaba bi, incha Allah. Aywa mbokk yi, amma lu topp ci ñaareel xadis bi nga xam ni moom la ñuy layoo di waxaat ni que loolu moom moo nasax Alquranul Karim, moo nasax xukmul mutaati, moom mooy xadis boobu ñu jëlee ci Salmatu ibn al Akwa. Riwaaya boobu ñu jëlee ci Salmatu ibn al Akwa, ñu wax ne que yonent bi moom moo dal di tere mutaa, amul benn asl. Mbir riwaaya la boo xamante ne mbaq la boo xamante ne bu baaxul la, bu ñu dal di taf saxaaba bu tedd boobu di Salmatu ibn al Akwa. Looloo tax doo fekk riwaaya bii nii, riwaaya bii nga xamante ne moom la jëlee Salmatu ibn al Akwa fekk day tere mutaa, doo ko fekk ci Saxiixul Buxaari. Bal au contraire ngay fekk ci Saxiixul Buxaari. Buxaari moom dafa dal di jëlee ci Salmatu ibn al Akwa ci téeréem Saxiixul Buxaari, mu ne dafa dal di dagan, maanaam mut alu dagan la, te ci Salmatu ibn al Akwa la ko jëlee moom Saxiixul Buxaari. Mu dal di wax ne rawa an Jabir ibni Abdillah. Moom Buxaari dafa jëlee ci Jabir ibn Abdillah al Ansari wa Salmatu ibn al Akwa ak Salmatu ibn al Akwa, qaala, ñu dal di wax ni kunna fi jayshin, dañoo nekkoon ci bataillon, fa ataana rasulu rasulillahi sallallahu alayhi wa ali, dal di ñu ñëw benn battaaxal jógee ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa qaala, mu dal di ñu ni innahu qad azina lakum, yonente bi digal na leen an tastamtiu fastamtiu, na ngeen def mariage temporaire, def leen ko. Moom Buxaari defaat beneen riwaaya, mu jëlee ko ci Iyaas ibnu Salma, mu jëlee ko ci papam, mu dal di wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayyama rajulin wa imra'atin tawaafaqa fa ishratun ma baynahuma thalathu layal fa in ahabba an yatazayada aw yatataaraka tataaraka. Mu jëlaat si même sanad boobu noonu tamit, mu dal di wax ne góor bu mu munta doon wala jigéen bu mu munta doon, bu ñu nekkee d'accord nañ rek ci wàllu mariage temporaire, mun nañu def mariage temporaire. Après ci la loolu Salmat ibnul Akwa dal di wax ni fama adri a shay'un kaana lana xaasa am linnaasi amma. Moom Salmat ibnul Akwa dal di ne dama xamul woon ndax lu ñu yonente bi digaloon dal di wax ne mun nañ def muta, mbir la boo xamante ne ñun kese la ko daganal wala pour nit ñi ñëpp la. Fii nag Buxaari dafa dal di ñëw di def ijtihaadam ci mawdu bi, mu dal di ne qaala Abu Abdullah, nee na Abu Abdullah nee na, moom Buxaari di wax, wa qad bayyanahu Aliyu, nee na imam Ali nettali na ko alayhi salaam, an nabi, mu jëlee ko si yonente sallallahu alayhi wa sallam, annahu mansux, ko muta dañ koo nasax. Ñun nag lu ñuy tontu Buxaari, contraire bi la. Contraire bi moom mooy dëgg, maanaam muta nekkul loo xamante ne dañ koo nasax, parce que amul benn nas boo xam ne jóge na ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wër këng buy wax ni ci wàllu tahrimul musa, aslan amul. Donc loolu mu wax noonu Buxaari ci boppam la ko jëlee, parce que loolu wérul. Li wér kañ que mut a mbir la boo xamante ne Yàlla suñu borom moo ñu ko digalal, yonente bi dal ñu ko wax ci pour nit ñëpp. Boo leen xoolee sax lafzul umum la dal di utiliser fii, mu ne ayyama rajulin wa imra'atin tawaafaqa. Donc lii du wax ni kii pour kii la, du pour kii kale, pour ñëpp la. Donc ñii di wax ni hadis kii ni hadis boobu dafay dal di tere muta, loolu tamit wérul. Muslim tamit hadis bi da ko dal di def riwaaya ci beneen lafz, mu dal di ko jëlee ci Jaabir ibnu Abdullah al Ansari ak Salmata ibnu al Akwa, ci ñoom ñaar seen bopp, mu dal di ne wax nañu xaraja alayna munaadi rasulillah. Xam ngeen fale rasulu rasulillah la, mais fii munaadi rasulillah, loo tax ñu ne beneen lafz. Moom am na bis am kenn koo xamante ne jóge na ci yonente bi dal di ñu wax ni inna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qad azina lakum an tastamtiu. Mu ne yonente bi dal di leen digal an tastamtiu, na ngeen def istimta, maanaam muta. Qaala Muslim, Muslim daani, Muslim dal di wax ni fii yani mutatu nisa. Muslim si boppam dal di wax ni fii mooy mutatu nisa. Boo leen demee Sahih Muslim di ngeen ko gis. Lii nga yokku si tamit que moom Muslim kese moom moo dal di def tafarrud si riwaaya bii nga xamante ne moom la jëlee si Buxaari, si riwaayatu nahyi.
Mu jëlee ko ci Salma. Et pourtant ci biir riwaaya boobu, musnadu riwaaya boobu noonu dafa nekk musnad boo xamante ne wérul. Loolu war ñu ci gëmm suñuy bët rek na fi. Bu nekkee nag musnadu riwaaya bi wérul, xadis bi dafay dal di daanu, kenn mënatu koo layaloo pour dëgëral ko, parce que ci biir riwaaya bi moo ngi nekk ci biir foofu ku tudd Yunus ibnu Muhammad. Riwaaya boobu di naan que yonente bi dafa araamal muta, ci biir riwaaya boobu ci sanad bi am na ku tudd Yunus ibnu Muhammad ak ku tudd Abdul Wahid ibnu Ziyad. Ñu ne raxasa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ama awtaasin fil mutati salaasan summa naha anha. Te Yunus bii nga xamante ne moo nekk ci riwaaya bi, maanaam Yunus ibnu Muhammad, ñu bëri si ñoo xamante ne si a'immatu naqdi la, maanaam ñi di def naqdul hadis, dal dinañ ko wax ni ko moom nekkul koo xamante ne ku jub la. Dal dinañ wax ne xadisam xadis la boo xamante ne munuñ si sukkandu. Ku si mel ni Ibnu Mu'in ak Nisaayi ak Ahmad, ñi ñëpp ay borom xam-xam lañ si naqd, nee nañu Yunus bun Muhammad du koo xamante ne mun nañ jàppandu si xadisam. Ak kii nga xamante ne moo nekkat si sanad bi tudd Abdul Wahid ibnu Ziyad, moom bokkoon na si ñi nga xamante ne dañ doon dal di def ay isnaad yoo xamante ne ay isnaadu fen la. Dañ doon dal di nettali si Amash, mel ni dañoo fekkee ak Amash jamono te fekkeewuñu ak Amash jamono, xamul si Amash benn araf. Abu Daawud daf ñuy nettali, mu wax ñu ne amada Abdul Wahid ibnu Ziyad ila ahadisa kaana yursiluha al Amash. Mu ne Abdul Wahid ibnu Ziyad boobu da doon def yëfu maa tey, di andi ay hadis yoo xam ne da ko doon wax ne ci Amash la ko jëlee, te loolu wérul. Fa wasalaha bi qawli, léeg-léeg nga gis mu koy def waslu si moom, si waxam bi muy naan xaddatana al Amash, mel ni dafa fekk moom jamono te fekkewul moom jamono. Wala xaddatana Mujahid, wala Mujahid nettali nañ fi kaza wa kaza, si lii ak lii, fekk loolu yëpp wérul. Donc ñaar ñi bokk ci sanad bi nga xamante ne moom mooy wax ne yonente bi dal dina daganal muta ama awtaasin, après mu dal di ko terewaat. Sanad boobu ñi ci bokk déjà ñoom dañoo nekk ñoo xamante ne duñu ay siqa. Loolu tamit li ñu war a xoolaat la bu baax, xam ne que loolu wérul. Et pourtant am na beneen borom xam-xam boo xamante si naqdu lay dal di def, mu dal di ne moom mu tudd Yaxya, mu ne Abdul Wahid ibnu Ziyad, mu ne Abdul Wahid ibnu Ziyad moom bokk ci sanad boobu laysa bi shay, kooku du dara. Buñ ne nag laysa bi shay du dara, moom lu mu fa bëgg a wax mooy maanaam waruñoo sukkandiku ci xadisam. Donc ñaareel xadis bi papa bii tamit wérul. Ma ñëwaat ci ñetteel xadis bii nga xamante ne moom mooy seen dernier xadis bii xam moom ngeen di wax ne moom moo na sax ayatul mutaa bi, te boobu moom mooy seen dernière chance, te boobu it wérul insha Allah. Mbokk yi, desatul lenn loo xamante ne moom la sama papa ju baax ji wala képp koo xamante ne dafay layoo ne ko mutaa dafa xaraam, desatul beneen xadis boo xamante ne moom lay layoo lu dul xadis bii nga xam ne moom la ñu jëlee ci Sabrata ibnu Ma'bad al Juhani. Moom kese moo des si lu ñuy wax ne moom moo araamal, parce que yooyu yëpp jàll na, dal dinañ ko gàgganti wax ne ko yooyu yëpp wérul. Léegi moom Sabrata ibnu Ma'bad al Juhani moom kese moo solo xadis bi ñuy wax ne dafa araam, te moom kese xabarun waahid la, yàgg naa koo répété. Te alquran kenn du ko nasax ak xabarul waahid, parce que boo jàngee usul dañ lay naan alquranu maqtuu suduri wa xabarul waahidi mashkuuku suduri. Alquran amul benn sikk, lépp dëgg la. Waaye ki nga xamante ne moo la nettali fekk kenn la, kooku dañuy am sikk si nettaleem. Donc nag fii lu muy joxe, laa yutrakul yaqinu bi shakki, nit ki li nga xam ne moom mooy moom nga si am certitude, moom nga si am yaqin, maanaam moom nga si am kóolute, loolu doo ko bàyyi nga dem si ki nga xam ne dañ koo sikk. Alquranul karim dal di wax ni fa mastamtaatum bihi minhunna fa aatuhunna ujurahunna. Loolu nga dégg ko, nga gis ko, mu leer la lañ waxu Yàlla la. Am keneen ku ñëw wax la ne kenn si ñu bari, kenn si ñoo xamante c'est des milliards de personnes, moom mu dal di la ne déedéet, mutaa dafa dal di xaram. Nga da loolu da nga siy sikk. Donc doo bàyyi li nga xamante ne moom nga am certitude, nga dal di dem di jëfee li nga xamante ne da nga siy sikk. Surtout li nga nar a bàyyi moom mooy alquranul karim di waxu Yàlla subhanahu wa ta'ala. Te xadiisu Sabra moom kese moom moo dal di def infiraad si riwaayam, si xadiisam, mu dal di ko jëlee si doomam bi.
Di Rabi. Te kenn déggeewul ci moom xadis, ci moom Sabra, kenn déggeewul ci moom xadis lu dul doomam. Te Rabi moomu ñuy wax Sabrat ibnu Rabi moom majhulu shaxsiya la, kenn xamul mooy kan, xamuñ mooy kan. Dem leen si ki nga paa, sama paa bu baax bi, demal si ñii di def traduction, ñuy wax riwaayaat yëpp, ñuy def yaani raawi na yëpp ñu koy def. Demal nga xool majhulu shaxsiya Rabi moom, majhulu shaxsiya, kenn xamul kan la. Te kenn si ñoom wax wóoluwu ko si ñi nga xamante ne ay matul hadis, amul kenn si ñoom ku ko wóolu. Te moom tuuram ñëwul si adad idaadu ruwaat, kenn tuddul ay tuuram si téere hadis yi alal itlaq, amul. Donc nooy mën a sukkandikoo si hadis boo xamante ne kenn moo ci biir xamuñu kan la? Xanaa loolu war na ñoo yem de. Donc looloo tax sax Buxaari mu dal di bàyyi xadisu Sabra, mu dal di ko bàyyi sur place. Lu tax dal di wu ko andi? Parce que xam na ne que moom Sabra munoo yoon bi nga yegg ci moom dafa dal di encercler wu ci doomam bi nga xamante ne mooy Rabi. Te moom Rabi majhulu shaxsiya la, comme lu ma leen ko waxee, moom Rabi kenn xamul mooy kan. Loolu dama lay wax nga dem seetaat ko, kenn xamul mooy kan. Donc nooy sukkandikoo ci hadis boo xam ne xamoo ne ki ko nettali mooy kan? Même Muslim, ci Sahihu Muslim, jëleewul ci Rabi hadis beneen budul hadis bi nga xamante moom la jëlee ci papam buy waxee ne que mutaa dafa dal di haram. Ci téereem bu ci des yëpp jëleewu ci lenn loo xamante ne ci Rabi lay jóge. Donc mbokk yi, gannaaw lii dañuy dal di gis ne du Yàlla moo araamal mutaa, du yonente bi moom moo dal di araamal mutaa, maanaam du aaya alquran moo dal di nasax mutaa, waaye du riwaaya boo xamante ne bu ñu wóolu la, boo xam ne dafay dal di wax ci xaraamal mutaa jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw di wax loolu. Déedéet, lu dul wax Sayyiduna Umar ibnul Xattaab ci xutbaam, loolu kese moo dal di araamal mutaa. Te wax Sayyiduna Umar nekkul waxu Yàlla, nekkul waxu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom Sayyiduna Umar moom moo wax bés ni mutaataani kaanata fi zamani rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa ana uharrimuhuma wa uaqibu alayhima. Donc amoon na ñaari butaa yu nekkoon ci jamono yonente bi te mu daganoon, moom Seydina Omar depuis ni ki tey dinaa ko, mu ne dina ko araamal, et en même temps képp ku koy jëfee dina mbëggal, dina ko mbëggal, yaani dina teg ay nattu ci kawam, maanaam du yomb seeni diggante. Donc mbokk yi, ñu war a xam ne gannaaw lii yëpp bu mu jàllee que Sayyiduna Omar ibnul Xattaab moom moo araamal muta, du Yàlla du yonente bi moo araamal muta. Te maa ngi dégg sama papa ju baax ji ci biir waxam mu dal di ma ne que ñun chiite ñi am nañu xam-xam torop torop torop, macha Allah, xam nañu ilmal falaki, waaye xam-xamu alquran ak xadis moom xamuñu ci dara. Waaye papa, dinaa la ne li ma la andil fii yëpp xam-xam alquran la kese ak xadis de. Waaw, loolu moom bu ñu ko xamul, xawma lan la ñuy xam leneen. Leneen li tamit nga ne ñu ñun dañoo am beneen alquran boo xamante ne dañ koy dal di nëbb, maanaam alquran boo xamante ne dañ koy nëbb. Man pour man lii yow nekkul yow yaa ko waroon wax, lii sa doom yi ñoom ñoo ko naroon wax, parce que lii léegi même ñi nga xamante ne dañuy dox ci mbedd mi jànguñu, waxatuñu ko. Bu nekkee yow papa gëm nga ne am nañu beneen alquran boo xamante ne ñun dañ koy nëbb, bu nekkee yow gëm nga loolu, man maa ngi lay def taxdiid, ma ne la papa tegal naa la 20 millions, 20 millions yoo xam ne franc CFA yow laa koy jox bi charte nga dal di indi alquran boobu nga xamante ne moom nga ne ñun am nañ ko. 20 millions boobu dina la njëriñ ci lu bari, surtout ñoo ngi jëm ci wàllu tabaski, di nga ci mën a jënd benn kuy bu mag a mag nga defee ci lu bari. Bul ma nag laajte nan laa la koy joxee, man en tant que maanaam en tant que andi woo téere, bul ma laajte nan laa la ko joxe, indil ma rek téere boobu ngay wax ñun ñoo ko làkk. Depuis bi nga xamante ne commencé ngeen wax ni ñun dañoo am beneen téere bu am alquran la bu ñu lakk, loolu depuis 1400 ans et poussière la, et pourtant ba léegi nii feeñul. Xanaa bu nekkoon ci loxo ay jinne sax war naa feeñ. Donc bàyyi leen tuuma yi nga xamante ne moom ngeen ñu tuumal ñun chiite ñi, lii baaxul. Te ci biir waxtaan tamit sam papa ju baax ji, xam naa si loolu laa jeexale, yaa ngi naan ñun ay rafida lañu. Ok, ay rafida lañu yow, mais nga daal ni ne rafdu lu muy firi, nga ne moom mooy rafdul xaqi, nga ne moom mooy kii nu mu tuddati, Nga weddi dëgg. Déedéet. Ar rafdu bi haddi zaatihi la yaani rafdul xaq. Weddi, rafdu kese lu muy firi mooy weddi, mais firiwul na da ngay weddi dëgg. Nit ki mun ngaa weddi lu la neex. Yow papa rafidi nga min jiha, man rafidi la, keneen ki raf, parce que lu tax? Kulluna, ñun ñëpp, narfudu charra, dañoo bañ mbon. Donc yow rafidi nga, man rafidi la, keneen ak keneen rafidi la. Donc tur boobu da ngeen ñu koy tuddee, ngeen yaakaar ne loolu da ngeen ñu si ŋaññi, et alors que da ngeen ñu si gën a yokk suñuy daraja. Xam nga imam Shafii gannaaw bu ko gars yi ñëwee di wax ni que yow léegi daa mel ni chiite nga parce que da ngaa bëri li ngay tudd yonente bi ak waa këram, imam Rafai loolu bu mu ko soofee, xam nga lan la leen tontu? In kaana hub, mu dal di leen wax ne bu fekkente ne bëgg Yàlla ak yonente bi ak waa këram loolu mooy dal di def nit rafidi, fal yashhadi thaqalaani anniya rafidi, na jinne yi ak nit ñëpp dal di seede ne que man rafidi la. Donc xam nga ne rafidi amul lenn loo xamante ne gën na koo neex, sinon gën na neex tur boobu, sinon moom imam Shafii du tuddee boppam rafidi. Xam naa fii laa yem ak yow. Maa ngi dégg naan tamit si mujjantel bi yaa ngi naan yaa ngi dem si ziwaaj, yaa ngi si takku sëy. Man nag ma leen di ñaanal jàmm ak salaam si ñii di sëy seen diggante, incha Allah. Xam naa ne bu ma fa nekkoon, incha Allah rabbi, dina dem ànd ak yow jàppale la si sëy mi bu baax, parce que man moom xam naa ne dañuy ute rek si masala, waaye du si ute ute si di duñu ute si zahir, incha Allah. Lii xam-xam la rek, ñu wute si jarul tax ñu si saaga wante. Xam nga boo demee si imam Malik ak imam Hanbal ak Shafii, Hanafiya, ñoom ñëpp am nañ ay ute yu ñu wute si ay masaayil, mais loolu taxul ñoo ngi jëfalante jëfalante yu rafet. Donc bu ñu wutee si ay masala jarul nga ñuy saaga, nga ñuy naan ñun dañuy fen wala naka sudul noonu. Te dinaa fàttali tamit ñii di déglu paa bi démb Njaay li mu doon wax ñaari mbir la woon, bàyyiwaat na ñaari mbir yooyu noonu comme ni mu bàyyee woon yeneen ñi, parce que da doon wax ci takfiru sahaba ak muta. Léegi bàyyi na takfiru sahaba ak yu mu bàyyoon yeneen si bada ak yeneen ak yeneen, mu ñëw di wax ci muta. Xam naa fii laa yem ak moom, di ko ñaanal jàmm saay fu mu munta nekk, Yàlla lafal ko cat ak lammiñ bi xaqi Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma wa kama kafayta Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi hawla aduwwihi wa farrajta hammahu, allahumma fakfini kulla hawlin wa aafa wa suqmin wa fitna wa sharrin wa xuznin wa diiqi almaash, wa ballighni birahmatika kamal alaafiya bidawaami annicma ila muntaha ajali ya arhama arrahimina ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi altayibin altahirin.